وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهب إيمانا خطاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جدلي بالإخلاص والتوفيق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. والصلاة والسلام على صاحبنا الذي ما ضل قط وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi tedd yi, maa ngi leen di nuyu nuyoo yu gën a tedd, di leen ziyaara ziyaara yi gën a matale, di am mbégte bu baax a baax ci jotaay bi. Yàggoon naa am yéene ñëw ziyaar si daara ji, xamante ak mbokku taalibe yi, ne ser naa ko ay yoon, waaye suñu borom tey la ko dogal. Mu mel ne aussi tànnal naka waxtu wi gën ci waxtu yi, mooy waxtu wi nga xam ne moom la tànnoon démb pour teral ci xayrul bariyati alayhi salaatu wassalaam. Maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi muxayyabatun fal taqra an suurata najmi. Yaakaar naa ci guddi gii la xewe woon. Xam naa ñu bari ci yéen duñu ma miin. Souvent su may présenté sama bopp damay doyloo rekk ni ab ndonga daara laa, taalibe Seydina Limaamul Mahdi yu laa bu jeex tàkk ci Cheikh Ahmadou Bamba, sopp lool Cheikh Ahmadou Tidiane, di bége bu wér Abdul Qadir Jilaani. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo waxoon ne qulubul ibaadi bayna unmulatayni min anamili rahman yuqallibuha kayfa yasha. Dafa waxoon ne xolu jaam yi mu ngi ci diggante ñaari baaraami borom bi, num ka neexee la koy wëlbatee moom Yàlla. Suñu borom moomu nag moo def cofeel ci nitu Yàlla yi doon ret duy juy daw ci sama sidit. Cheikh Ahmad Bamba nag nekk kenn ci ñoom koo xam ni suñu borom daf ma teel a boole ak moom depuis ba may ndaw. Ay bindam doon sama wéttal, ma am ci moom cofeel gu am solo goo xam ne jàpp naa ni teraanga la, ndax moom du jëmm joo xam ne ku ne moo koy bëgg. Sànq ci xasida bu am solo bi ngeen tàmbalee, muy midaadi wa aqlaami, nga xam ne mu ngi ko tatrisé man yuti rasula faqad ataa Allah. Mu ngi ciy wax naan li xayrin taxaa bil muntaqa kullu di shaqa wa yanxu bihi naxwi saidun wa du tuqa. Waaw, nee na képp koo xam ne suñu boroom dafa namm sak torox tànge danga may teggi, mais maay koo xam ne ku sab xol am tendance jëm ci yow, jëm ci man rekk, mooy ko suñu boroom namm sak texe nga. Ci waxtaan wu ma doon def Detroit ci màggal bii di paase, maa ngi koy fësal ci ay bayit yu ma toftal ci ñaari bayiti Sëriñ Musaa Ka, mooy yi mu doon waxee naan dëddug Bàmba jaag diineem ja bejjaaw ba yokku ko, te diineem ja ak xam-xam ba am am ba dàqu ko, te xam-xam ba ak sellam ga sañ-sañ ba yàqu ko, boroom zaahir ak baatin la moo tax ñu topp ko. Ma daat ci teg ni te looloo waral sëñ Bàmba laayeen yi bëgg ko, lima mooy ki yor saay mbir te teewul ma sopp ko, ku kay xas danaa jóg way ko sargal ko bàkk ko, ku kay noonu man jël naa sama xol ma jox ko ko. Li may yëg ci moom moo dàq lem Mbàkke jar na ko, ba may jeex ci moom tut tànk laa Yàlla xam na ko. Mën naa ni teewuma fi ngir waxtaan.
Ñetti reason moo causé sama teewaay ci bërëb bi ci waxtu wi. Bi ci njëkk mooy sàmm kóllëre, bu ñaareel bi dox ak mbokk, bu ñetteel bi sàkku barke. Lu waral sàmm kóllëre gi mooy sama maam bi jur sama waajur wu jigéen di al imam Mouhamadou Sakhir Gaye, nga xam ne bu amee dara lu doomu aadama yi rafetlu ci samay doxalin, mën naa ni loolu xasanatun min xasanaatihi la. Mu doonoon koo xam ne bi mu nekkee tut tànk xéroon lool ci xam-xam, laxoon ci it lu bari. Bi mu demee ba am bëgg-bëgg ci dem ci réewu arab yi pour yokk àlluwaam, donte tu tànk la woon waaye mu xaddam la woon ci yoonu Laayeen. Ci moment boobu Serigne Fallou Mbacke moo ko jox bourse bi mu demee Maroc jàngi. Ba bi mu ñibbisee sax mu ngi ko yónnee lettre bu am solo dikk ci gërëm, jël baatu alxalifatu tatrise ko comme ni Serigne Touba di tatrise ay xasidaam, jël araf bu ne ci alxalifatu mu tàmbalee ko benn bayit. Mu ngi wax ci tàmbale gi: inni uakkidu anna fadla li fadilin man xaaza fadla awaxirin wa awaili. Kon bu dul dara, su ma nekkee ci dëkk boo xam ne aw nit daje nañu ngir màggal Serigne Fallou boobu, jàpp naa ni war naa cee teew. Bu dul dara ma def ko ngir sàmm kóllëre googu digganteem ak sama maam. Bu dee dundal mbokk gi nag, kenn ci yéen umpalewul ni Seydina Limaamu daana wax ay taalibeem ne leen: yéen ak waa kër Cheikh Ahmadou Bamba ay doomi ndey ngeen. Loolu nag yaakaar naa mbokk la gu yàgg goo xam ni it gu mat a sàmm la te gu mat a dundal la. Li tax sàkku barke nag mooy guddi gi dafay guddi gu extraordinaire. Maa ngi wax ci sama njëlbeenu waxtaan ni moom la suñu boroom tànnoon ngir teral ci xayrul bariya, ginnaaw bi mu dajee coono yi mu daj ci Makka di wooteel boroomam pendant des années. Ñi ko wuyu ñu mën a wàññi ci ay baaraam lañu. Ba pare ñu leen di torturer, xeetu coono ak metital bu ne ñu daj ko ci ay at yu bare bare bari. Bi mu demee ba daanaka amatul yaakaar ci ne leer gi ko suñu boroom jox ngir mu transmettre que humanité bi yëpp, dafa mel ni Màkk daal ay xol yu ubbeeku nekku fi yu war a taataan leer googu. Xelam dem ci dëkk bu ñuy wax Taif. Mu ne naa dem foofu xool ba xam xëj na mu tane. Diggante Màkka ak Taif def naa ko ak oto. Bi ma koy def ak oto, bi ma réaliser ni Rasulullahi tànkam la ko doon doxe, keroog sama xol tooy na bu baax. Bi mu demee ba Taif, war a jàkkaarloog kilifay Taif, présenté leen lislaam, ki mu jëkk a waxal ci ñoom nekk suñu borom moo ma yónni, lim ko tontu mooy: ndax Yàlla amul keneen ku muy yónni ku dul yow? Mu dem ci keneen ci kilifa yi nekk suñu borom moo ma yónni. Mu ne ko bu ñu la gisoon nga langaamu ci séri kaaba gi di waat ci Yàlla ci turam yi gën a màgg ne moo la yónni sax, du tax ñu gëm la. Mu dem ci keneen, mu ne ko imma Yàlla moo la yónni dëgg la, wala danga koy sosal. Bu fekkee ni dëgg la moo la yónni, sa dayoo féete na ko ngay wax ak ñu ñàkk solo ba mel ni ñun. Bu fekkee ni danga koy sosal, suñu dayo weesu na ñuy wax ak ku ñàkk solo bay sosal boroomam. Moo xam ne fii de daa mel ni fa mu gën a jóge sax moo ko gën a nooy. Mu ne leen: ndax man ngeen ma defal benn faveur? Ñu ne ko lu mu doon? Mu ne leen: dimbali leen ma rek, bu leen wax waa Màkka ne leen ñëw naa fi. Ñu ne ko ci loolu la ñuy tàmbalee. Woo kenn ci seeni ndaw ne ka takkal fas wi nga départ wuti Màkka, fekk àgguloo bul taxaw. Boo demee xamal leen ne Muhammad ibnu Abdillahi ñëw na fi di ñu woo ci diine joo xam ne kenn xamul lu mu doon, waaye jox nañ ko ab toroxalam. Mu ne leen baax na, maa ngi dellu. Ñu ne ko déedéet, day yomb. Ci lañ ko booleeg seeni ndaw ak seeni ñu wéradi ci dëkk ba ak seeni jaam, ñu di ko sànni ay xeer ba deretam tuuru.
Ci la Yàlla yebal Jibril mu ñëw ci moom, nekk suñu boroom jox na ndigal malakul jibaal, muy yonent bi mu dénk montagne yi, ne ko deretu rasulullahi googu di sottiku, bu laalee suuf na nga boole al axshabayn. Al axshabayn mooy ñaari montagne yi séq Taif. Taif dëkk la boo xam ne ñaari montagne ñoo ko séq, ñu leen di woowee al axshabaan. Mu ne rasulullahi deretam jooju bu laalee suuf na nga boole al axshabayn. Mu jël yéreem bu tedd bi di fomp deret ji, danaan suñu boroom ixfir lahum fa innahum laa yaalamuun. Suñu boroom jéggal leen ndax dañu ma xamul, bañuñu ma, dañu ma xamul. Ay Yàlla, sa ndaw li talul woon dara ngir rekk bëgg ñu aw yoon, ñi xamul woon jàppe ko ab noon. Yaa rasulallah, tere nañ ko mu woote ilallah, di ko xas jéebaane ko fillah, jéem nañu sax reylu ko wallah. Yaa rasulallah, xeex nañ ko ba génne ko dëkkam, fu mu dem ñu yabal fa ku kay jam, waat naa ku ka noonu du am ndam. Yaa rasulallah, ñuy gën di ko bañ muy baale, di ko wër di ko tooñ te du faale, lu ñu def muy muuñ bañ a laale. Yaa rasulallah, keroog ba muy ñibbi di delluwaat Màkka, xoola fi mu jege ni mu dëgëree ak fa muy dellu na mu dëgëree. Ca la doon wax ak boroomam ñaanam gu daw yaram ga, naan kaan: allahumma ilayka ashku daafa quwwati wa qillata xiilati wa hawaani ala nnaasi ya arhamar rahimin. Anta rabbul mustadafina wa anta rabbi, ila man takiluni, ila baidin yatajahamuni aw qaribin mallaktahu amri, fa in lam yakun bika gadabun alayya fala ubali, walakin aafiyataka awsau li. Auzu bi nuuri wajhika alladi ashraqat lahu zulumat wa saluha alayhi amru dunya wal axira, laka al utba xatta tarda, wala hawla wala quwata illa bik. Nekk yow suñu boroom, imagine ko mu ngi dox ak tànkam di dox ci doj yi, jóge Taif ak lañ ko def, war a dellu Màkka te xam na la ko fay xaar. Mu ngi teen ci kaw asamaan di wax ak borom bi naan kaan: yow suñu boroom, yow rekk lay jàmbat sama néewuk doole, wa qillata xiilati ak sama néewi pexe, wa hawaani ala naas ak doyadi gi ma doyadi ci jaam yi. Anta rabbul mustadafina wa anta rabbi, ñi néew doole ci yow la ñuy wéeru, waaye man it ci yow lay wéeru. Ilaa man takilu nii, kan nga may bàyyeel? Ilaa baidin yatajahamu nii, ndax danga may bàyyee ku sori koo xam ne su ma doxoo ba yegg ci moom du def lu dul ñëgal kanamam. Aw xaribin malaktahu amri, wala noon bu ma jege boo xam ni sama mbir yépp ci moom nga ko wéer. Li ma leerul mooy ndax danga ma mere wala déet, waaye in lam yakun bika ghadabun alayya, bu leeree ni mere woo ma rek, fala ubaali, faale wu ma. Walakin aafiyataka awsa'u lii, waaye nag sa aafiya moo gën a yaatu loolu. A'uuzu bi nuurika bi nuuri wajhika alladi ashraqat lahu zulumaat, nekk maa ngi wéeru ci sa leeru xar kanam gi nga xam ni moo fi jële lëndëm yi. Wa saluxa alayhi amru dunya wal axira, te yewunu àddina ak ju àllaaxira yépp ci la aju. Lakal utba xatta tarda, mooy ci li ngay bëgg laay nekk, ci laay dox, ci lay xëy di ci gont ba karama am sa ngërëm. Wala xawla wala quwwata illa bik, te pexe amul, doole amul gudul gu bàyyi ko ci yow. Keroog nag la ko suñu boroom defal invitation bi mu ko defal pour yóbbu ko ca malakuut, pour teral ko, pour far tiisu xolam. Ci la voyage bu rafet boobu amee, nga xam ne gisuma description bu gën a rafet bi ko Cheikh Ahmadou Bamba defal ci Jazbul Qulubi li Allaamil Ghuyub. Am na ci yéen ñu mokkal jazbu?
Waaw, miin naa ko.
Qad baata yaxriqu tibaaq fi layli qaasida wifaaq wal anbiyaa bittifaaq laaqawhu bi Takarrumi.
Est-ce que
Waxtaramu wa karramu wastaslamu.
Génne leen ci booy.
Tawaduan wa azzamu li qadrihi muhtarami. Tawaadu rutbatahu wa sharafu liqaahu.
Dëgg la.
Wa tarafu bil fadli wabtadaru wasali wa ta'addubi wal bishri wa li rabbihi al-muqaddimi wal kullu minhum shara fi mahmadin isami'a zikra shafi shufa ma'al amin al-aqdami.
Est-ce que
Wal kullu minhum madaha min ba'di ma qad fariha bi ba'sihi wansharaha shukran li shukri ni'ami. Faghaba anhum wartaqa fawqa al-buraqi liqa habibihi واخترق حجب الإله المنعم. ثم لدائه إنسانا وقد حوى كل منى منه وأذهب العنا وجالبات النقام. نعم النبي والرسول، نعم الذي جاد بسول لنا بربه الجميل من ذكره. آيات طه أحمد لا تتناهى سرمدا وندعو ذوي الهدى عن خطها بالقلم. Fi mu ne mbind mi ni mu neexee, ni ko yëkkati, ni yëkkati bi neexee, li muy wax ci biir moo gën a kawe. Sànq bi ngeen ni yëkkati, maa ngi naan Serigne Madiama, maa ngi jël Serigne Diop, maa ngi jël bu baax ay cours de développement personnel. Serigne Touba dafa wax foofu ni ñu déglu bu baax, ñu imaginer.
Déglu leen, déglu leen.
Ñu dellu, jërëjëf, ñu dellu imaginer fi Rasulullahi jóge woon ak tiis yi ak njaaxare yi. Keroog bi muy dem Taïf, dafa am àndoon ak ku ñuy wax Zeyd ibnu Haarisa. Zeyd jaam la woon boo xam ni Xadijatu moo ko moomoon bi ko Rasulullahi jëlee soxna mu may ko yonent bi. Moo tax Zeyd ibnu Muhammad lañ ko daan woowee, Zeyd doomu Muhammad. Keroog bi muy jugewaat Taïf di dellu Màkka, bi ñu demee ba jub Màkka, Zeydu mu ngi naan kan ndax danga fay, da ngay delluwaat, da ngay duggaat Makka malgré li ñu la def. Ci la naan kan Zeyd, suñu borom kuy soutenir diine ji lay doon. Donc suñu borom pour mu far tiis yooyu ci ab xolam, ci la ko defal teraanga boobu, voyage nocturne boobu Serigne Touba doon décrire ci abyaat yi ma jàng léegi, wax ni qad baata yaxriqu tibaaq. Nee na keroog rasulullahi dafa fanaanee bëtt asamaan yi fil layli qaasida wifaaq, ngir dajeek borom jaam yi. Wal anbiyaa u bittifaaq, nee na yonente yi mboole seen sans exception, laa xawxu bi takarrumi, daje nañoo ak moom ngir teral ko. Waxtaramu, biñ ko gisee dañ ko wormaal. Wa qaddamu, ñu jiital ko. Wa karramu, ñu teral ko. Wastaslamu, ñu jébbal ko seen bopp. Tawaaduan, wàcce bu baax seen bopp. Wa addamu, ñu màggal li qadrihi muxtarami, dayoom bu kawe bi. Mu ne tawaadu, suufeel nañu seen bopp ñoom yonent yi. Is arafu, ndax dañoo xam rutbatahu, martabaam. Wa sharrafu liqaahu, ñu gis ne daje gi ñu dajeek moom teraanga gu rëy la ci ñoom. Wa sharrafu liqaahu wa atarafu bil fadli wa taqaddumi, ñu reconnaître ngëneel gi mu am ci seen kaw ak jiitu gum leen jiitu. Wabtadaru bil marhabi, nee na bi ñu jàkkarloog moom dañoo tàmbali marhaban yi di jolli. Wa sëhli wa taaddubi, ahlan wa sahlan yi di jolli, ñu di ko welcome bu baax a baax. Wa sëhli wa taaddubi wal bishri wa taqarrubi, ñu di ko bégal ngir mën a jege li rabbihil muqaddimi, boroomam bi nga xam ni ku jiitu moo la jiital. Nee na wal kullu minhum sharaa fi mahmadin is samia dikra shafii shufaa maa al amin al aqdami. Nee na bi ñu déggee ne rasulullahi ngi ñëw ànd ak Seyduna Jibril, ñoom ñëpp dañoo tàmbali di wax alhamdulillahi rabbil alamin, finally we gonna meet him. Wal kullu minhum madaha min baadi ma qad fariha bi baathihi wan sharaha sadran li shukri niami. Nee na bi ñu yëgee ni rasulullahi Yàlla yónni na ko, ñoom ñëpp seen dënn dafa ubbeeku, ñu am mbégte bu baax a baax a baax a baax. Sëriñ Tuubaa nee na fa gaaba anhum wartaqa fawqa al buraaqi li liqaa xabibihi waxtaraqa xujbal ilaahil munami. Nee na mu bàyyi leen ci kaw suuf, war ci kaw alburaax, ànd na ànd ak Seyduna Jibril pour war a dem dajeek soppeem ba, ki nga xam ni moo bind jaam yi. Summa li daarihin sana, ginnaaw gi lay delluwaat këram. Passage boobu mu tëb nag moom Serigne Touba, parce que arab dafay wax ni summa, su ma nee par exemple Seydina daxala ilal masjidi wa Majama, mooy Seydina ak Majama dugg nañ ci jàkka ji. Seydina mën naa moo jëkk dugg, mën na am Majama jëkk dugg, li am solo mooy ñoom ñaar ñëpp dugg nañ. Su ma nee daxala Seydina ilal masjidi fa Majama, mooy Seydina moo jëkk dugg, Majama topp ci. Waaye diggante duggub Seydina ak bu Majama amul espace. Seydina dafa dugg rek, Majama dugg. Mais suñ ne daxala Seydina ilal masjidi summa Majama, mooy Seydina moo jëkk dugg, waaye diggante duggub Seydina ak duggub Majama am na distance bu fi dox. Summa li daarihin sana, ginnaaw bi leen rasulullahi bàyyee ak bi muy delluwaat këram, ci la ay mbir yu yéeme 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 xew, yoo xam ne moom lay junjee ci bayit boobu ma tudda sànq, mu indi ci Muxaddamaatul Amdaax, wax ne maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi muxayyabatun fal taqra an suurata najmi. Mu ne maqaamay yonent bi ku dul boroomam xamu ko, te boo ci bëggee am lu leer jàngal suuratu najm, fi suñu boroom di waxee ni maa dalla saaxibukum, fi mu waxee ni wan najmi ida hawa maa dalla saaxibukum wa maa gawa wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuxa. Suñu borom di ci nettali daje gi mu dajeek yonent bi, bi mu demee ba Seydunaa Jibril mi nga xam ne moo féete kaw ci malaaka yi ne ko boo demee nag ma ko nuyul, mu ne ko dooma accompagner, mu ne ko fii ma toll su ma ko dépassé lu mu gàtt gàtt leeri borom bi dina ma lakk ni mèche di lakkee bu jege taal. Rasulullahi rek a doon dem, ku dul moom mënul yegg foofu. Leeri borom bi di ko xëcc, Yàlla nee na summa danaa fa tadallaa fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa fa awxaa ila abdihi ma awxaa. Am na benn riwaaye boo xam ne yonent bi nee na ci bi ma demee ba àgg ci level boobu sama diggante ak sama borom, Dafa teg loxoom bu tedd bi ci sama digg ginnaaw, ma yéeg seraay bi ci sama biir xol. Mu ne ma, mu ubbil ma magasinu xéewal yi, ne ma sal tonta, laajal ñu jox la. Ñett yi la Rasulullahi laaj: allahumma arzuqni xubbaka wa xubba man yuhibbuka wa xubba amalin yuqarribuni ilayk. Nekk Yàlla, maa ngi sàkku nga wërsëgal ma ma am cofeel ci yow, am cofeel ci képp ku am cofeel ci yow, am cofeel ci bépp jëf boo xam ne nit bu ko defee day tax mu jege la. Moo tax bëgg nit Yàlla yi doon lu am solo. Te Serigne Touba dafa nekk ko spécial ci seen biir, ndax du koo xam ne moo fëgg dënnam ne ci gaayu Yàlla yi laa bokk. Dafa wax ne alal Mustafa naafil ida wala naafil fira fi qitaalihi salaama karimin addani min rijaalihi. Mooy suñu borom addani, daf ma konte min rijaalihi, ci ay nitam. Maanaam registre bi suñu borom noté ñi nga xam ne dañuy mooy samay gaay lañ. Boo demee visiter registre boobu, ñu ngi ci gis Cheikhuna Ahmadou Bamba. Ku mel noonu nag, bëgg ko tawfiix la. Yàlla na suñu borom yokk suñu cofeel ci moom, Yàlla yokk leer Cheikhuna Ahmadul Fadil. Donc di leen jéggalu bu baax, dama doon ñëw ngir ziyaare rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf.
Incha Allah. Neex na de, wax dëgg Yàlla.